Yow yaa baax.
Ci Non, dama koy ñaanal ci barke bés bi, parce que mu génn ci situation bi, delluwaat ci liggéeyam ak ci njabootam.
ak li mu la fi yàq yëpp.
Parce que man bi ma koy woo, dama ne sama mbokku taalibe.
Loolu nga wax.
Dama ne ci télé, mbokku taalibe, bàyyil ministre du commerce bi, Serigne Gueye Diop. Parce que ñu bari faw nga leeral, parce que xam nga ñun, xam nga dañoo am ay li ma fi waxoon jamono Cheikh Omar Diagne. Ay taalibe hypocrite, ay faux taalibe. ak Ay influenceur ak nangam.
Yàgg nga ko wax.
Da ngay wax ñu dëpp sa wax. Parce que xam nga mbir mi wax bi ma ci waxee, kilifa yu bari yu ma bokk ak moom woo nañ ma. Am na kilifa yoo xam ne ñenn ñi dama leen di tooñ l'eau de la solution. Jege ko. Ak sama doomu ndey Badara Gadiaga ne ma ma set ko ci. Parce que am na yu bari yoo xam ne ñoom sekk nañu ko. Ci xaritu. Ma taxaw, mais dama wax, man dama toog télé. Ma ne ceeb bi, Aziz Ndiaye, il n'est pas le seul buy jaay ceeb- buy jaay ceeb- Buy jaay ceeb au Sénégal.
Saliou, bàyyi article bi noonu, bàyyi ko médaillon.
Am na Moustapha Ndiaye, am na Moustapha Tall, am na Bokar Samba Dieye boo xam ne li mu dund ci si at bee ak at bii, li mu dund ci année bi ci coono. Ñooñu dajaloowuñu.
Saa tegal photo Aziz Ndiaye.
Def conférence de presse wala point de presse.
Boole ci photo Aziz Ndiaye ci suuf.
Daa di wax ñu ni lii ñu gis kat, cours mondiaux xaw ma nangam international wàcc na côté Inde. Ministre de la République yi ñu faloon, Al Amin Lo, bi ñu waree wàññi ceeb bi, Al Amin Lo moo génn. Di ñu wax juróom la ñuy dindi fii, juróom la ñuy dindi fee, nangam nangam. Beneen bi, Serigne Gueye Diop moo génnoon. Waa léegi nan moo tax moom mu génn nañu ceeb, man génne ko mbokku taalibe? Ah, doo porte parole du gouvernement. Ci wàllu côté économie, côté nangam nangam, côté yeneen ak yooyu. Bu ci nit waxee kat, du ma seet mbokkum taalibe, damay wax sama xalaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Foofu laa ko wax ne ko nag Sénégal du ngénte, du anytime, du nangam nangam. Loolu man maa ko wax. C'est là ne Sénégal mbirum ceeb ak mbirum économie du mbirum ngénte, du mbirum anytime. Ne leen leader nga ci événement, leader nga ci xew-xew yooyu, leader nga ci leneen. Après affaire bi am tournure, moom mu génn. Bi mu génnee, lu mu def? Dafa dem foo xam ni jël ay journalistes, ay fenkat sans limite, recevoir leen.
Waaw, noonu la def.
Ay fenkat yoo xam ne ay fenkat dañuy fen sans limite, mu recevoir leen, ñu toog. Bi mu toogee ci wàllu boppam, mu jokkar bi ñu
Noonu la def.
Nañu ay chroniqueurs yoo xam ni lu ñëw ñu wax njëgu ceeb, xamuñu ko, ñu yàq ko jox leen lañu xam. Ñooñu ay chroniqueurs yuy yuy wër buzz, ay ñoo xam ne ni dañuy wër buzz.
Xaste, xaste.
Moom loolu la ñu wax. Te ñun bu dee buzz waruñu ko, feebaru buzz kay moom moo ko amee. Parce que moom rek moo fi jël jigéen génn ne oto 0 kilomètre laa dawal.
Wallaay.
Ci dignité jigéen.
Ñaaw ñaaw.
Ba pare ne Sadio Mané xam na lii. Te Sadio Mané boobu nga jël exemple. Sadio Mané ngénte na bërki démb.
Kenn gisul dara, amul xew, am dara.
Kenn yëgul ngénteem bi muy xew.
Kenn gisul doomam, kenn gisul dara am, kenn dara.
Sadio Mané pèse plus lourd.
Du benn sax.
Yow nga taxaw Nga feebaru buzz.
Moom day cinéma rek.
Ñun mu ne ñun dañuy wër buzz. Chroniqueurs yi pour bëgg a siiw moo tax ñu wax loolu. Moom mi jël jigéen te wàccoon ay jigéen yoroon ay sol teg ci 0 kilomètre. Loo xam ne c'est sacral, sacralité la. Mu ne ñu moom mi feebar feebaru buzz.
Waaw,
ba jaral ko mu dem ci live boo xam ni pour man bu ma laajoon conseil en tant que mbokku taalibe, dama koy wax sa dignité ak sa cër.
Moo ko mayul.
Parce que tarixa bi da lay sagoo. Man nangul naa ko loolu nag.
Waaw, nangu nga ko.
Parce que tarixa bi da koy sagoo.
Dëgg la.
Nangul naa ko mu ngi def lu rëy ci Tiwaawoon, nangul naa ko mu bokk ci exemple yoo xam ne ni taal kër gi daf koy ndamoo ci taxawaay. Bon, donc yenn cër yi ma dul d'accord ci ni muy organiser gàmmu ak live yooyu muy dem di dugg ak yooyu muy dem di tontu ay zéro kilomètre Parce que ku ko laal da ñuy laalaale.
Ay woyadi yooyu, waaw. Ndax taarixa bi.
Ndax tarixa bi ñu bokk. Mais bi mu génnee daf nañu ñun dañuy wër buzz.
Dafa fort, diine dafa fort. Loolu waa dañuy wër buzz.
Te moom mu ngi feebar feebaru buzz.
Waaw, moom feebar bu garaaw la yor, buzz.
Parce que boo feebaru buzz mu ngi commencé jël sa jabar yeew naan zéro auto kilomètre laa dawal.
Billaay. Chosifier sa jabar.
Ci jigéen ak dignité jigéen.
Sa yaayu doom.
Sa yaay doom.
Sa yaayu doom nga ne 0 kilomètre.
Mel ni mosoo koo dawal.
Mais mosoo ko da waaw.
C'est-à-dire c'est catastrophique. Ba pare mu ne ñu ñun ñooy wër buzz. Ñun ñoo te moom mu feebar feebaru buzz. Te man wax naa la fi ne la sama ngénte laa siiw na xëccoo turu liir.
Waaw, mais di xëccoo.
Loolu laa la wax, man dama jóge rek siiw, ñi demoon ñibbi ñëpp juróom yóbbaale nañ xew bi.
Léegi nag mu wax ma loolu, génn tontu ba pare. Li ma ci gën a wax, wax ji dafa am lu mu ci daaneel. Daf ne moo tax ñuy wër di moo tax Mu ne moo tax ñu yàgg di dem ci kaso yi.
Moo tax ngeen ci prison. Waaw, alors que yow.
Te man ba ma juddoo ba léegi.
Waaw, leeral ko.
Loolu juge bi taxaw di wax ak man, man juge bi ma doon jox honneur, yow yaa ngi témoin.
Maa ngi teew, mooy toog.
Mooy le magistrat, xaw ma kan la moom. Xaw ma leen, mais magistrat bi def témoignage ci man. Xam nga procureur bu ma def héros man laa amoon.
Waaw.
Boo xam ne ni dafa xam na ni li mu def dañ ma tooñ. Fenal ma parce que maître Abdou Dialy Kane nee na leen seeni officine ñoo bind ni kii militant Pastef APR la, te dañoo juum sosal ma, indi vidéo jox leen, te biñ may jox joxewuñu sama titre man.
Ci lu militant APR
En tant que analyste am liberté def commentaire. Te liñ ma tuumaal, juge bi setal ma. Moom procureur bi, moom juge bi, lan la ma wax? Dane ma yaa ngi ci at di liggéey di ko def normalement, moytul.
Ndax référence ka.
Ndax référence loolu la ma juge bi wax ma.
Maa ngi taxaw. Dafa ne yow référence nga.
Yow référence nga la ma président tribunal te da nga am solo ci société bi.
Te da nga important ci société
Ki ma doon atte moo ma wax loolu man.
Waaw, mooy président tribunal.
Président tribunal bi. Procureur bi xam ni damay ñibbi. Mu ne ma bul def sa bopp héros nag après.
Voilà. Professeur bañ na ba 15 jours la demandé.
Naan man sax damay ñaan rek pour appeler Nangam man newuñu ma.
Waaw, voilà.
Xam nga professeur moo doon def réquisition di wax yu ngande mais rus na ko wax bare ñu relaxé ma purement et simple. Te man dañ maa convoqué. Dañ ma convoqué. Woo ma téléphone kar.
Nga ne wuy ji. Xaaroo.
Leen ban heure.
Layam layam
Ñu ne ma naam avant boobu yegg si naa.
Waaw, yaa fa jiitu.
Te bi may dem damaa yóbbaale yére kaso, dàll kaso, mubbu kaso, parce que yëgoon naa ko préserver sama bopp.
Lépp, lépp, pare sa waajal sa bopp. Dawaloo.
Ba ma woowee samay mbokk bi ma fekk segsee si garde bi, dama ne leen préparer leen 6 mois parce que waa kër Ousmane loolu lañ ma wax. Seen téléphone yeeg seen audio yeeg seen ñeneen yi nga xam ne ñoo fa ne, loolu lañ ma waxoon ne ma 6 mois minimum. Ba léegi sax loolu da leen metti parce que xamuñu man ba tey li ma génnee ci kaso bi. Parce que ba léegi dañ daf leen metti le fait que ma dem foofu am relax. Mais nga taxaw ne ma da ngay jaab moo tax ñuy dëkk ci kaso yi nanga man de yéenewu ma la kaso parce que da nga am njëriñ ci société.
Man moom moo la fekkee dama ne la boo taxawee ñibbi.
Waaw.
Kii ne ma boo taxawee ñibbi ñoom ba man da Aziz barke Serigne Babacar Sy ak ab sëñ Abdou Al Amin bi parce que dafa am wax bu ma la wax ne la Abdou Aziz man nanguwuma yow ñu yàq sa der ci biti ndax sëñ Abdou Al Amin, ndax sëñ Moustapha Al Amin.
Yow mënoo ko yéene na sa xol
Waaye aussi tamit bu ma gisee nga juum ci penc bi, sëñ Abdou moo ñu yar, sa turandoo moo ñu yar ne ku def dara loo xam ne société bi war na ci mën a yàqu, daf daan taxaw ne la hey, bu la woowee këram ci biir ruq wax la nga dëgër bopp, bu naree yàq société bi day taxaw ne la déedéet.
Dëgg la.
Parce que sëñ Abdou était un citoyen modèle. Sëñ Abdou Al Amin musul def intervention ci ay nit wala ci ay escroquerie, du dugg mukk ci benn dossier. Taalibe dafa mus a sagal taalibeem, bëgg aussi taalibe yi di ko sagoo ci njubam. Tey lii xew yàgg nañ koo wax. Coow li yàgg nañ koo dégg. Coowal ceeb yow nga doon wax ba ci fëgg sa dënn. Fàtte coowal engrais.
Aha, merci.
Parce que xam nga coowal ceeb moom la wax ba ne ñu ñun bëgguñu réew mi.
Waaw.
Léegi li may def rek mooy ñaanal la. Li ma fa ma jaaroon man, nga dem wuyu ji te benn coow am, man dem wuyu ji ñibbi si.
Dama wuyu ji rek.
Ñu setal ma wicc. Dama lay ñaanal ci barke bés bi sëñ Babacar Sy yàlla na la gunge.
Dégg naa nag ay officine am ay.
Waaw, yàlla na la sëñ Babacar gunge.
Ñu naan waaw xëy na ndax jeudi lañ ko woo. Dégg naa ñuy sàkku, dégg naa ne nee nañu, dégg naa nee nañu ay avocat wam ña ngay sàkku juge bi toxal.
Parce que conseil national.
Waaw, lu si yoonam moom ci conseil national.
Non, parce que mais xam nga lu am solo mooy xam nga xew-xew bi dafay yàgg te man je lui conseille mu dem set ragg boppam ci lii. Xam nga lu tax?
Moo gën nag.
Dama seetal sa der.
Ça en tant que mbokku taalibe. Parce que dossier bi dafa yàgg.
Dafa yàgg 2020 ba tey 5 ans.
Dafa yàgg.
5 at.
May conseiller li ma koy conseiller, mu dem segg ci boppam. Parce que après lii tant que dañul day nekk gàkk-gàkk boo xam ne daf lay topp.
Il est temps quand même. Waaw. Ak loo ko masqué masqué.
Parce que mu dem setal boppam te maa ngi koy ñaanal bu fa demee mu set. Parce que bu demaatee mu xoolaat defaru toogaayam.
Te wàññi buzz yeeg laay doon kilifa.
xamaat boppam parce que dem hôpital Faju feebaru buzz bi.
Waaw, doon kilifa, waaw, foog mu doon kilifa.
Non, doon kilifa def feebaru buzz bi jël exemple ci
Te xoolal bëkk démb, waaw, bëkk démb rek gis naa ko muy annoncé waat naan benn doom day waaj a marié. Naan moom dafa wayadi daal, dafa wayadi.
Mais loolu moom mooy.
Waaw, mooy feebar buzz bi dafa feebar.
Nga génn si ben demal ñu dem sagg rag parce que xam nga pour wax la. Dossier bi dafa yàgg ñi di ci wax, di ci yéeg nangam problème justice.
Mu daal la poñe.
Nangam nangam problème affaire yeeg yooyu.
Engrais bi.
Macky Sall moo téye woon dossier bi.
Engrais Oui.
Kenn bëggul woon intervention nangam nangam.
Oui.
Mais man code bi may wax sax xalaatuma woon li man li ma bëggoon rek mooy nga yem ci place su
Opérateur économique.
Opérateur
am classe.
Ak tëgg làmb.
Nekkoo le Nekkoo le premier des opérateurs économiques.
Ak tëgg làmb, voilà.
Parce que dafa mu ne milieu bi dañ ko xam, maîtriser ko, miin ko. Mais milieu bu Bocar Samba Dièye def at, def ay at.
Te dara xewut.
Du non dund ci ay banque ak ay problème. Te ba Bocar Samba Dièye ngi ba léegi di dund ay problème. Milieu boo xam ne Moustapha Ndiaye daf cee nekk ba pare. Bi ci topp, moment bi Aziz di génn di tagg pouvoir bu bees bi, moment boobu homme d'affaires yi et pouvoir bi mu ngi teg Mu ngi teg Lat Diop mi nga xam ne Géejawaay bi nga dëkk, football club ba fa nekk moo ko fa teg, am fa njàmbaar.
Ñu teg leen loxo. Nga teg ko
Dégg ñu la benn yoon nga taxaw wax ñaawlu ko. Beneen bi mooy Khadim Ba, opérateur économique la, créer entreprise yu mag, ñu ngi ko téye. Ñu ngi téye Samuel Sarr, bateau ceeb la teg, bateau kii central la teg. Mais yow, moment boobu ñuy song, waroon nga solidaire sax ak say homme d'affaires.
Tahirou Sarr mi nga xam ne ngeen bokk seen yoon.
Ngeen bokk seen yoon, mais waroon nga mën a ne balaa may wax sax lu jëm ci wàllu wàññi ceeb bu ay amee état bu bees Mais période boobu si lañ taxaw naan réew mee ngi changé, ñi fi nekkoon Di nangam nangam.
Na ma sawu leen sax. Di kokkaliwaate.
Gis nga, nit day solidaire ak opérateur économique, lu dagg lu nekk day dem fekki ji ay Ma koy ñaan, gis nga état bu bees bi, wax naa la ko fii démb, kuy flirter ak ñoom na nga def attention.
Le karma existe, maa ko wax.
Ku toog ak feu
Na nga set wecc.
Na nga set wecc.
Moustapha Ba, non, ku fët ku toog feu même, gis nga ñoom.
Ku génn àddina sosal.
Ku toog ak feu Moustapha Ba, ku tëju ak président Macky Sall, génn mën a taxawaat yàq ko lu mel ni nii. Toog ak feu Moustapha Ba, wax ko ni ba ma toogee ak ministre bi lii la ma wax. Ñoo xam ne boo waxee ñoom dañuy génn wax leneen. Defal attention. Macky Ousmane dafa sincère ci ay Ennemi ba pare dafa sincère ci ay xaritam.
ennemi.
Donc loolu rek laay ñaan dignement, Yàlla génne la ci situation.
Nga dem wuyu nag am
ci barke sëñ Abdou bi ñu bokk. Man nag, xam nga dafa am kër gi ni mu amee ay taalibe yu bëgg buzz. Noonu la amee noonu la amee ay taalibe yu discret, am humilité.
Bu fàtte FMI, waaw, bu fàtte
Dama lay conseiller rek nga continuer di jàng ci taalibe yooyu. Parce que kër gi bari na ñoo xam ne nii borom it doole lañu. Mais dañoo am humilité. Te téye nañ fi responsabilité bu ne ci état. Téye nañ fi responsabilité lu ne sur le plan international, mais doo leen gis fenn. Kenn ci ñoom nag, ci bésu sëñ Babacar bii daf ma cee may cadeau bu rafet.
Macha Allah.
Muy mimie bii bu Seydi Hadji Malick. Te ki ma ko may kilifa la. Du ma tudd turam.
Ñu ngi koy gërëm bu baax.
Ñu ngi koy gërëm bu baax. Muy kilifa boo xam ni luy ndombo tànk ak responsabilité ci réew mi fii dégg na ko. Luy responsabilité aussi tarixa bi jox na ko ko. Li gën a rafet ci tarixa bi, ñu am ko ci moom la si lañ ko réaliser presque. Mu yëkkati bu lii jox ma ko cadeau.
Waaw, yow de lii doy na la.
Muy mimie Seydi Hadji Malick ci bésu ki doon Seydi Hadji Malick, muy bésu sëñ Babacar Sy.
Macha Allah.
Moom la ma ne lii laa la yéene woon jox la ko, mu jox ma ko. Mu fort ci man trop, moom kilifa boobu. Moom Seydi Hadji Malick rek la bëgg. Bu dee mu ngi may dégg, maa ngi koy ñaanal nag jeex gi mu jeex tàkk ci Seydi Hadji Malick ak lii Seydi Hadji Malick wax ci yonent bi yëpp. Yàlla na Yàlla fayal ma ko ci barke Seydi Hadji Malick. Yàlla na Seydi Hadji Malick bokk ci ñi muy tiitaroo ëllëg, moom kilifa te moom kilifa boobu. Yàlla na yor téere Seydi Hadji Malick yi, jàng ko fépp ci àdduna bi, jàng ko si toutes les instances suprêmes.
Amiin yaa
Maa ngi ko koy ñaanal moom. Bu ma tudd turam. Parce que li mu def ci man dafa fort, ma def ci code.
Def ci code.
Waaye ku tarixa bi di sagoo la, ku ñëpp di sagoo la.
Def ci code. Cat baaxul.
Beneen bi, am na beneen mbokk sëriñ, benn mbokk taalib ñu As Ñang bu Sëriñ Touba, ki ñu mayoon xasida Sëriñ Touba yi.
Waaw waaw waaw.
Moom it dafa keroog ne ma dama la commandel ay jàllaabe. Moom daf ne daf ne Seydi Hadji Malick la bëgg.
Ah ah waaw.
Taalibe sëñ Saaliw la bu bëgg Seydi Hadji Malick, As Ñang.
Macha Allah, ñang.
Kii Umar Faye si boppam la jaar pour am sama numéro. Mu ne ma dama bëgg jox la aadiye Seydi Hadji Malick jàllaabe.
Macha Allah.
Ndax taalibe sëñ Touba la, mais bëggum Seydi Hadji Malick am moo tax.
Macha Allah. Yow di nga am lu ne ci àddina.
Donc mu fàttali Mu fàttali ma li Mansour Mbaye, li sëñ ab Muntaxa defal sëñ Mansour Mbaye. Daf ko yónnee taranga bu bari, ne ko li tax ma bëgg la Mansour Mbaye mooy li nga bëgg Seydi Hadji Malick ak njaboot Seydi Hadji Malick. Loolu la sëñ Muntaxa defaloon Mansour Mbaye.
Loolu moo am solo. Loolu am solo.
Donc moo tax ñoom aas ak ñeneen ak ñeneen ak ñëpp, te sëñ Moussa Nawel bi may ñaanal loolu la wax.
Dëgg la.
Yàlla na nga am grade yu kawe ci Laylatul Xadr bi nag, gis naa Cheikh Tidiane sax tey kontaan di la remercier.
Wala enchaîné ci sa layatu xadr. Ndeysaan.
Dugal ko le 27. Nga fële ngaan sayar tarixa bi yëpp nag. Kilifa bii ma may kii bi ak yeneen kilifa yëpp ñu jàppale Cheikh Tidiane Sarr mu réussir lii ndax daara ji. Donc ma ci woo ñëpp aussi.
Macha Allah.
Beneen bi mooy Pikine, rendez-vous bi, salaatu tasbix bi ca kër ga. Ñun ñëpp ñu jullee ndoo fa. Xam nga julli salaatu tasbix ci at bi benn yoon, wala ci weer wi, wala nga def ko ci ñaari yoon ak ñetti yoon, wala boo ko mënul def ci at bi nga def ko benn yoon. Dañ koy def Pikine ak ki ma sama Cheikh Mourabi Abou Diaw. Ñu ngi ciy woo ñëpp.
Macha Allah.
Même le 27 bi tamit, Asalaar, Mbeng Asalaar da koy def iftaar bu mag foofu ci biir Asalaar. Donc muy Meng di adjoint maire Djibril Wade, moom da koy organiser. Aslem fii aussi tamit.
Macha Allah.
Ñii dem fii, Pikine.
Ñii dem fële. Waaw, mu yaatu.
ñii dem ci guddi Laylatul Xadr bi, ñii dem ci suñu papa Omar Mbaye.
Waaw, suñu Mor Mbaye.
Sëñ Mor Mbaye Cité Senghor.
Wallaay, macha Allah.
Donc lépp ñu ñaanal leen ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbi, ñun daal.